Bismillah, dellusiwaat nanu sunu jotaay bi ñuy duppee xam sa diine ci saw làkk. Xam ngeen ne tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak yet. Sunu jotaay bee weesu noo ngi jàngoon lu jëm ci faratay tiim ak ay sunnaam. Tey nag noo ngi bëgg a jàng lu jëm ci wàllu koor. Koor Yàlla dogal na léegi ñu dugg ca, sunu diggante ak moom 15 fan moo ca des. Yàlla na nu Yàlla may nu àgg ca te weesu ko te yàgg koo fekke. Koor mooy lan? Yow jullit bi, buñ la laajoo ne la lan mooy koor, looy tontu? Bu fekkee xamoo ko, kon déglul ma tontul la. Dangay wax ne koor benn la ci ponki lislaam yi. Lislaam dafa am juróomi ponk, loolu jàngoon nañ ko. Juróom yooyu koor kenn la ca. Nu fàttaliwaat ko, lislaam juróomi ponkam, ponki lislaam bu ñu la ko laajee, te dañ naan lislaam bu fekkoon ne am mbaar la, damay joxe niral, mbaar mi juróomi keno ñoo ko téye, juróomi poto. Bu njëkk ba mooy tudd baati seede yi, julli, woor, gis nga ko ñëw na, natt asaka ak aj Màkka. Kon koor kenn la ci juróom yi. Moom nag benn yoon lañ koy def ci at mu nekk, mooy kooruk farata gi. Kooruk farata gi, koor gi ñuy wax bokkut ak koor yi nga xam ne dañ naan tey baax naa war, waaye koor gi nga xam ne farata la, boo ko defut am ca bàkkaar, at mu nekk benn yoon la cay ñëw. Mooy saa yu weeru koor jotee nga woor jëmmi weer wépp, boo ci amee ay bor nga fay ko. Koor moomu ca dëgg-dëgg mooy lan? Nga ne koor moo di bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp luy dog koor, la tàmbalee ca xaruk fajar ja ba ca sowuk jant ba. Kon li tàmbalee bu ñee jàpp jot na, la tàmbalee foofa ba keroog jant bay sox, nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp lu jëm ci wàllu bànneex ak lépp lu yàq koor rek, te ànd ak yéene. Lii saa yoo ko defee te mu ànd ak yéene rek woor nga, moo xam weeru koor la, moo xam weneen weer la, moo xam weneen weer la. Kon loolu mooy koor. Lu bari ay ngëneel la, lu bari ay ngëneel. Bokk na ci ay ngëneelam, Yàlla saa boroom nee na àjjana dafa am ay bulu, ay appartement, ay saal yu rafet yoo xam ne nee na nit lu mu baax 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 boo bokkutoon ci woorkat yi doo fa dugg. Waaw, man ngaa dugg àjjana fu la neex, waaye am na foo xam ne nag nee na ñiy woor dong, ñiy woor dong, buntu booba ñoom rek ñoo fay jaar, ñoo xam lay xew ca biir. Kon lu rëy la. Moom luy ab atteem, nga ne atteem mooy farata la. Farata mooy, waxoon naa ko, loo xam ne Yàlla da koo santaane ba noppi nag gax ñu ci ne nu faaw kat ngeen def ko, ndax bu ngeen ko defut man ngeen cee jëlee bàkkaar, bu ngeen ko defee nag am ci tuyaabay sunu boroom, am ci tuyaabay sunu boroom. Ci kan la nekk ci moom farata? Bépp jullit boo xam ne man na ko. Bépp jullit boo xam ne mën ngaa xëy la tàmbalee fajar ba fee nga woor te dura jural dara, kooka farata la ci yow. Waaye nag na fekk mu mat mu kallaf, mu fekk mu mat mu kallaf mooy bu mu nekk gone, bu mu nekk ko antu xelam. Waaw, bu dee jigéen la tamit bu mu am dereti baax wala dereti wasin, nga bàyyi ci xel. Kooku bu weer koor jotee war ko ko woor. Jigéen ñi ëmb ak jigéen ñi nàmpal ndax war nañoo woor? Waaw, war nañoo woor de. Wuuteeg li ñu bari yaakaar. Ñu bari dañoo def ne jigéen bu ëmbee rek jëmmi ëmb bi rek mooy tax du woor, wala jigéen bu dee nàmpal jëmmi nàmpal gi rek war naa tax du woor. Njuumte la. Jigéen bu ëmbee daa war a woor, buy nàmpal dafa war a woor. Bu fekkee set na, waxuñu rek muy nàmpal am deret, déedéet, muy nàmpal te set. Kon kañ la jigéen di ëmb bañ saña bañ a woor, wala kañ la jigéen di nàmpal saña bañ a woor? Mooy bu ngànt amee. Bu fekkee ne ab docteur wala moom ci boppam seetlu na ne ëmb bi mënu koo boole koor, bu koy def yëg na ci loo xam ne xam na ne mënu koo boole, wala docteur moo ko seet wax ko ko, waaw, su boobaa kon day bàyyi woor, bu koor gi joxe jeexee mu fay. Fekkee jigéen ji nàmpalit dafa seetlu na buy nàmpal dana indi ay jafe-jafe, Bu ko boolee koor gi moom moo ko seetlul boppam diggante ak Yàlla, wala docteur xool ko ba wax ko ko, ok kon mu daal di bàyyi nàmpal ba bu naree lor doom ja. Waaye yii bu amul nag dañoo war a woor ñoom ñëpp a yem. Kon yow jigéen ji bul defee ne ëmb rek mooy tax nga bàyyi woor wala nàmpal rek, déedéet, déedéet, déedéet. Sunu yaay yu baax yi ak sunu maam ya ñoom xamuñu woon loolu, dañ daan am doom ak di nàmpal di woor, loolu amul benn jafe, lu mën a nekk la. Léegi nag benn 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 yi nga xam ne mënuñu ko nag, waaw su boobaa kon ñoom am nañ ngànt, waaye teewut dañ koy fay. Koor ñu laajaat, waa koor ñaata farata la am? Ñu ne koor de am na ñaari farata buñ ko dee tënk. Farata bu njëkk bi moo di yéene. Yéene ñu ne waaw, yéene moom kañ lañ koy def? Ñu ne yéene de ca guddi ga nga koy def, balaa fajara jot. Balaa fajara jot daal war naa fekk nga am ak dogu ne suba da ngay woor. Kon mënoo xëy suba ay 8 heures doog a tàmbalee yéene ci koor, déedéet. Bu dee weeru koor nag may nañ la bu ñu séenoo weer yu ba gis ko ba ne suba la bis bu njëkk ci koor, nga daal di yéene weer wépp, nga dafa yéene naa woor weeru koor wi. Su boobaa nag jurut guddi gu nekk nga yéene waat lool, yéene jooju rek doy na, yéene jooju rek doy na, ci xol nga koy defee yéene. Boobu mooy farata bu njëkk bi, yéene. Farata ñaareel bi mooy lan? Mooy lépp luñ ne day yàq koor nga bàyyi ko. Yooyu nag bari na: lekk, naan, tux, wattandiku lépp loo xam ne yol ne la, yol nde mooy liquide di jàll ba àgg sa put gi. Kon ndox ak lu mën doon bu jàll ba àgg sa put gi rek da koy daal di yàq. Waaw, rawatina muy àgg ca mbàq ga nag, muy àgg ca mbàq ga. Kon lépp lu ne lii day yàq koor, loola nag jàppal ne xaraam na nga di ko jëfandikoo. Moo xam sëy ak bànneex, sëy ak di bànneexonteeg yépp rek, ndax loola dalay yóbbu ci nga génne ndox, ndox moom di yàq koor ga. Kon koor ñaari faratal am, ban ak ban? Nga ne yéene, ñu ne ak ban? Nga ne ak wattandiku ak bàyyi lépp loo xam ne day yàq koor, waaw, ci lekk ak naan ak ci bànneex. Ñu ne koor lan mooy ay sunnaam? Ñu ne moom de limal nañ ko ñett yu ñu tudde sunna, ñenn ñi di ko tudde ay teggin. Yetti sunna. Ba ca njëkk mooy nga yéex a xëdd. Bu ñu yéex a xëdd, waxuñu ngay xëdd fekk xëdd weesu na. Yéex a xëdd mooy lan? Mooy nga xëdd ci jamonoy fajar te bañ a xëdd ca guddi ga. Kon ni ñenn ñi def daal di guddeel reer ba lool ba une heure jot ñu daal di reer far, nga xam duñ xëddati, loolu de taamuñ ko, loolu taamuñ ko. Lañ taamu tam bokk ci sunna mooy waxtu wi ñuy waxe ne léegi sax alhamdulilah am na ay këyit ak yépp yoo xam ne bu set dañ naan la tey heure bii la ñuy bàyyi xëdd. Léegi moom ma des na koo xam di ko jàllal ci ay vocal, ay ndéggat, nit ñëpp di ci jot heure bii la ñuy bàyyi xëdd. Su ko defee nag ci misaal, bu fekkoon ne dañ ne 5 heures la bàyyi xëdd di jot, su boobaa kon yow nga xaar ba 5 heures 0 jot nga doog a xëdd ca jamono jooja. Waaw, nga xam ne léegi heure bi ngay xëdd daal ci fajar gi lay dugg. Waaw, ci fajar gi lay dugg, maanaam day jege fajar gi laa bëgg a wax. Ca dëgg-dëgg sax ci guddi la ñuy xëdd, waaye day na jege fajar. Kon daal yéex a xëdd mooy nga nekk ba xëdd daanaka 20 minutes des ci nga daal di xëdd, nga xam ne boo xëddee boo toogee 20 minutes mu jàll, nga xëdd ca jamono jooja, bañ a teel a xëdd lool di tëddaat. Waaw, nga xam ne boo xëddee moom nga xam ne daanaka ay nelaw xëju fi, julli fajar bu ca kanamee day daal di jot. Naka noonu teel a dog. Teel a dog mooy lan? Mooy buñ nee dog jot na, bala ngaa defaat dara na nga dog ba noppi. Moo xam ne ngay lekk ab tàndarma te moo ca gën, wala nga naan guuxu ndox, booy continuer la nga nekk nag nga doog a àggale, nga doog a àggale. Kon bàyyil xel loola. Kon yéex a xëdd buñ ko waxee, waxuñu xëdd weesu nga naan damaa bëgg a yéex a xëdd, déedéet. Mooy waxtu wi ñu wax ne waxtu wii la xëdd di weesu, nga nekk ba ci côté yooya ngay doog a xëdd, nga bañ a xëdd, nga bañ a teel a xëdd ci guddi, xaaju guddi rek ngay xëdd, loolu la ñuy bañ. Gaaw a dog buñ ko waxee waxuñu dog jotagut nga gaaw di njëkkantee dog naan damaa bëgg a def sunna, déedéet. Faw moom dog jot ba noppi. Buñ nee 6h45 la ñuy dog, xaaral ba 6h45 jot. Bu xasee ba jot nag bul nekk di àggale leen, na nga dog ba noppi. Loo jàpp-jàpp wala da ngay liggéey wala maçon nga, bul ne man daal naa àggale doo ko, déedéet, na nga dog ba koor ga dog ba noppi, bu la neexee na nga doog a eggale. Ba ko ñetteel mooy lan? Mooy boo waree lépp loo xam ne du jur tuyaaba, nga ne xaraamut nii de, waaye du jur tuyaaba nga bàyyi ko. Lépp loo xam ne xaraamut nii waaye du jur tuyaaba nga bàyyi, mooy xeeti fo yeeg, xeetu passe-temps yeeg, Xeetu wax yu amul njariñ yeeg nettali yeeg di seetaan ay yoo xam ne xëy na mën naa am seetaan sax araamul nii, waaye du la jural tuyaaba, nga bàyyi ko. Koor moom dañuy bëgg lépp looy def mu nekk lu lay jural, déglu tafsir yaag, déglu alxuraan ak déglu sa diine ak déglu nangam, jàng al loolu lañ bëgg nga feese ko dell. Kon nag yi ñuy seetaan ci koor geeg di paas naag dama bu ko ak nelaw yu bareek yoo xam daal xëy na araamul nii, waaye nag wax dëgg dana la yàqal tuyaaba, lépp lu mel noonu rek nga bàyyi ko. Kon sunnay koor ñett la wala ay tegginam. Waaw, yéex a xëdd, waaye fekk nag balaa xëdd a weesu, gaaw a dog bu dog jotee, ak wattandiku lépp loo xam ne du la jural tuyaaba. Insha allahu rabbi, ba beneen insha allah.